Waaw, maa ngi leen di fay sama mbokku journaliste yi, di leen kontaanee, di leen wax d'abord ñu ngi leen di baalu àq ci weeru koor bi, di leen baal àq, di wax Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu teewee at yu bëree bëri, Yàlla nangu ñu suñuy koor ak suñu jaamu Yàlla te jégal ñu suñuy bakkaar. Di leen fay bu baax a baax.
D'accord. Noo gisee tournoi Ligue des Stars deuxième saison ren, ñu daal di ci boole mbër yi, parce que daaw gisoon nañu équipe yëpp ba mu des lutteurs yi? PNJ innové waat ne ren fokk mbër yi daal di ñëw, nga ñëw fas yéene jàmmaarloo nag Faramareen bi di Wally Ballago Seck.
Waaw, d'abord dañuy rafetlu initiative bi comme ni nga wax rek, daaw amoon na, mais man sax boobu fekk ma fi woon. Muy initiative bu rafet, xam nga dina tax xam nga tey gars yi gën a xamante, xam nga gën a duggante daal, ba tax na initiative bu rafet la. Leen ñaanal Yàlla def ci succès bu baax te muy am chaque année, incha Allahu taala.
Yéen mbër yi ñu gën leen xam ci làmb, suuf rek ngeen xam fu mu toll nii, ci digg géew rek ngeen mën, waaye terrain bi am ñu ko moom nag. Est-ce que li ngeen di def ci suuf sa, est-ce que di ngeen ko def ci gazon yi?
Non, mais au contraire, ñun ñooy sportif yi kay ci tournoi bi, au contraire ñoo ko war a jël. Ah. Kay ñeneen ñi ay woykat.
Dañoo oyof de, xale yi dañoo oyof de.
Football ak lutte bokkul.
Non, non.
En fait, mais bëre lutte moo gën a jege football wala boog moo gën a jege fecc, moo gën a jege way, moo gën a tooñoo fecckat yi rek quoi.
Kon fi mu ne nii mu ngi tendance équipe Faramareen ni Wally Ballago Seck.
Non, xam nga ñun xamante nañ, xëy na tey lañ war a football fii, mais yàgg nañ football. Fu leen jàpp tànc leen tànc yu métti, mais dañ leen di def comme lawoon fawoon rek ah.
Doo bàyyi.
Sélection mbër yi, ci lan ngeen basé wu?
Ci lan lañ basé wu noonu?
Yan mbër ngeen jël, yan mbër?
Waaw, xam nga nag, xam nga affaire bi dafa xaw a kii ba xam nga ba tax na ak koor gi xat bi mënoo koo yëgal mbër yëpp ak ñoom seen, xam nga dañ ko yëgal mbër yi ñu gën a jege ak yooyu noonu, xam nga day équipe bu baax rek.
Modou Lo dina sekk ci terrain bi wala du sekk ci terrain bi?
Ah, seetaan leen rek.
Mais actuellement dafa mel ni beneen Modou Lo lañ gis de, kii sekkiwul de. Fifi bi ñu gis biñ day toogal nii sekkiwul.
Loolu daal yéen a ko gis quoi, ba day sekkeeg yooyu, xaw ma dara, gars yi ma koy giñ rek.
Benn butéel dugaalewul ci terrain bi?
Dañ ma koy
Benn butéel dugal.
Ay keneen xanaa. Non, xaaral sax balaa maa dugg ndox simple. Ay ndox simple rek a fi dugg.
Mais gis nañu saako xar fa fay biñ koy diri Fifita bi muy dugg si, gis nañu am na ñu jiitu daal di gàddu saako.
Yaa gis Li tax jëloo
Maa ko gis.
Bu yaa gis yow.
Jël nañ image yi, ñu ngi ci image.
Ah, bul dugal Fifita ci koor lañ nekk de, loo ciy wax na wóor.
Mais fi mu ne nii tey dafa mel ni Faramareen da ngeen leen xon, ndax ñoom tamit tey dañoo ñëw xaw a loo. Modou Lo lan lay indaale?
Non, xanaa dóor leen dóor yu métti rek, incha Allah, loolu lañ indaale. Ñëw ma dugal deux bi, xam nga jox yeen gars yi ci des quoi.
Mais Modou, par rapport ak sa image fu mu toll, nga nekk nit koo xamante ne en général mbër yi dañuy bëgg di làkkatu, mais dañoo gis nga am simplicité, wàcc sa bopp, ñëw ci terrain bi, ñëpp dar la, gisuñ sa benn garde corps, gisuñ dara. Lan moo waral loolu?
Non, man aw ma garde corps ah, man c'est comme ça nii laay kii chaque fois, te xam nga star bi ca làmb ja la yem pour man quoi, mais bu ñu génnee xam nga.
C'est important.
Xam nga waaw, nit simple.
Da ngay attaqué wala da ngay cogné wala lan?
Ñett yëpp.
J'attaque,
je cogne et je gagne. Ñett yëpp la ñuy def incha Allah.
Ban poste? Gars yi nee nañ ban poste ngay joué?
Non, man attaquant la, dugal rek laay def.
Dégg naa dugal rek ngay def.
Waaw, ci terrain bi, ci terrain bi.
Eh, nay leer nga ne lu muy def.
Non, dégg naa dugal rek ngay def.
Yow nga ni ko.
Waaw, non, buteur laa moom. Wax dëgg Yàlla.
Ah, da ngay dugal rek.
Waay.
Ci fan?
Ah, lu ñu dugal ci terrain lañ nekk anyway. Ci terrain lañ nekk.
Eh, Papis lu mu wax? Fifita, Papis lu mu wax? Fifita, Fifita, Papis lu mu wax?
Nee na ñu bàyyi imam bi.
Oh, yeah.
Dañu génn ci kaaw parce que dañu dajeek yow ngay daal diggante Ama ak Boy Niang, Modou kan la ci nar a?
Non, dañu wax nag tey terrain moo ñu fi ni match bi.
Non, mais loolu faaw ñu laaj la ko parce que
Duñu war, non, duñu war wax ngoon nag nekk bi di defante ci affaire lamb ak yooyu, instant dañ ko stand by ko, xam nga wax ci actualité bi bu jàllee après ñu ne ci leneen, incha Allah. Ah non, xoolal, ñoom namm nañ ma, maa leen raw lool lool encore, di ci profiter encore rek di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax Yàlla nañ Yàlla boole baal ci koor gi ñu fekkee at yu bëree bëri daal.
D'accord, comme nangoo wax ci Ama wala ci Boy Niang, léegi wax di nga wax ci li nga xam ne moom moo di actualité, parce que gis nañu politique bi ci réew mi mu ngi daal di commencer dégénérer, jeunes yi tamit ñu ngi ci biir, waaye tamit jamono ji li ñuy gis duñ ne mosuñu ko gis ci réew mi, mais dafa daal di jéggi dayoo. En tant que porteur de voix, looy ci loolu?
Waaw, li ñuy wax waxaat lay doon rek, parce que wax nañ ci jotaay yu bari, ay citoyen lañ nekk ci dëkk bi, amaana suñu waxee benn ni sax dégluñu, ba tax na lépp luy actualité ci réew mi rek dafa ñu ñor ñu wax ci. Comme ni ñu koy waxee chaque fois rek, politique la, jongante moo fi mësa musul yomb, mais nag am na yoo xam ne day jéggi dayoo, te li may wax chaque fois rek, réew mi Sénégal ku ko xam wax pays de la teranga, tey ñii daw di ñëw fii ñëpp jàmm, stabilité dëkk bi moo tax ñu fi ñëw. Moo tax xanaa am na loo xam ne bu ko kenn yàq, li may wax utum réew Jarul xiiroo, jarul ŋaayoo.
C'est important.
Parce que koo xam ne Yàlla moom moo joxe nguur, doo sonn.
C'est important.
Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa. Yàlla moom moo joxe nguur, moo yéegal koo neex de wàcce koo neex. Ba tax na politique la, nañ ko rafetal. Nañu rafetal. Ku Yàlla dogal nguur ci jëwam, da koy jot ala kulli haal. Ba tax na daal na rafet, ñoomi neen la ñoo nekk seen biir Sénégal la. Tey dañu ñëw fekk fi Sénégal ci jàmm, ku demaat da nga koy bàyyi ci jàmm it. Yàlla na jàmm sax Sénégal xam nga.
Amiin waay. Coowal nervi yi nga xam ne nag ñu ngi koy faral di dégg, la plupart ñu ne ay lutteurs la ñuy nekk, ñoom ñooy daal di demaat, ñu leen di fay ñuy nekk ay nervi, ñu bëri di ko métitlu. Yow en tant que lutteur professionnel, looy wax ci loolu?
Li may wax chaque fois rek tey, yow moo nervi lu ñu créé la, nervi amul. Man loolu laa gëm, amul.
Mais ñu ngi koy gis.
Mais ñan ñooy nervi?
Mais la plupart ñu ne c'est des lutteurs.
Non, dañuy wax tey ñu bari ñiy dem de sécuriser politiciens yi. Dem na dañuy def formation, am seen i diplôme. Mën na nekk ay lutteur, mën na nekk ay bodybuilding, mën na nekk ñeneen ak ñeneen. Mais dañu entraîné, def formation, am seen diplôme professionnel, dem pour sécurité. Tey boo solee beneen tenue bu dul police wala gendarme, ñu ne nervi nga. Kon xanaa ñëpp ay nervi lañ. Dama lay wax loolu, bu dee loolu lañ tuddee nervi, comme man mi mos a jaar sa nervi, que man liggéey naa kuut comme sécurité. Ñun ba ñu nekk rek énergie, tey doon na am ay politiciens yi sax wax dañuy dem seen gox wala yooyu noonu, jël ñu comme sécurité, dañu fay ñu dem, dañ fay ñu dem pour sécuriser leen. Mais sécurité la ñuy liggéey, du leneen. Moo tax nit ñi dañuy ji nervi, nervi, nervi. Man gëm naa ne man moo nervi existé wul. Gars yi ñoo fi bëgg a créer ay nervi.
Kan lan moo tax lu jóg rek ñu ne mbër?
Kon ñuy ànd ak pouvoir ak opposition ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, kon ñoom ñëpp am ay nervi. Bu dee leen tuddee nervi, que chaque jour nga gis ñuy ànd ak ñoom, ñu solul tenue gendarme wala police ànd ak ñoom, bu dee ñu tudd nervi, kon ñun ñëpp ay nervi la. Mais sax loolu amul, existé wul. Mooy li ma la wax rek, ñooñu dañu yor. Man dama ci xam ñu bari ñi nga xam ni ay du benn, du ñaar, du ñett, te damay ànd ak ñoom sax. Bu may dem signature yu bari, dama leen di jël fay ñu ànd ak man. Dañu entraîné ba taxaw, ñii ay mbër lañ, mais dañu def formation sécurité, ñu fay leen, am seen i diplôme. Tey su may déplacé wala fenn yi, da ngay leen di fay ñu ànd ak yow dem daan doole la. Mais bu ñu tax xam nga diaboliser ñenn nit rek, ay mbërëy def nii wala ay gros bras ñooy def nervi, nervi, nervi. Non, non, foog naa ne benn nit bu am xel, yow kenn mu la fay ba nga jàkkaarloog sa askan, say rakk, say ji bokku, sa jarbaat, sa mag, nga ni da ngay xeex ak ñoom. Non, non, loolu amul.
Mais est-ce que du seen doxalin moo tax sénégalais yëpp leen à tout moment, su coow amee rek ñu ne lutteurs yi la?
Non, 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 non.
Parce que Olof Ndiaye nee na bu ñu yebee nit ca doxalin bala.
Politique gu Sénégal moo commencé salté. Du ma wax sax du sax politique bi rek, Sénégal de manière générale, ci lépp, ci lépp. Maanaam léegi toog sa ginnaaw tablette wala toog sa, xam nga, live di yàq nit ay wala ay nit yu la neex, loolu dafa yomb. Xam la ki nga yàq deram amaana gënoo ko.
Tout à fait.
Tu as compris? Mais xam nga toog sa ginnaaw tablette rek di wax nii mbëri wala lay non. Li may wax chaque fois encore, ñee ñu def formation la, ñu entraîné, isam la am seen i diplôme, di dem ñu leen di fay ñuy sécuriser. Tey man mi dama lay wax, tey yow supposons ma ànd ak yow nga fay ma, mooy sécurité. Tey ku bëgg a dal sa kaw, man du ma la défendre. Waaye léegi boo défendre ñu ni nervi wala moo nervi existé wul, man loolu laa gëm quoi, man sama gis-gis.
D'accord, mais coowal Dof Ndeye jamono ji tamit mu ngi daal di lëmbee réew mi. En tant que porteur de voix, bi nga ko déggee, nu mu la def?
Waa di wax rek lépp day dem. Yéen tamit xam nga da ngeen ci am yéen part de responsabilité bu doy waar.
Ñoo ñaaw Yaay lu ñëw ñu jox ñu.
Ah, comme ni ngeen di waxee.
Ñun ñoo ñaaw yaay.
Xam nga lu ñëw ñu dugal ci mbër ak ñoom seen. Mais tamit non, ñun suñu doomu day ngeen ñoo far. Mais da ngeen ci am part de responsabilité bu rëy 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 rëy.
Ci naka? Ci naka?
Parce que tey coow, maanaam sapeur ci baax, fay coow moo gën taal coow. Yéen ñu ëpp ci yéen tooñ ma leen nag, sànni ma xeera. Tey fu am benn coow lu ndaw, ku nekk taal sa micro dem. Ah, mais dama lay wax, xam nga lu ñuy wax journaliste.
Déggoo ma ne ko ñun ñoo ñaaw yaay.
Éthique ak déontologie la ñuy wax. Tey nga dem nit wax li nga xam ne tey amaana jaaduwul pour nga génne ko. Maanaam éthique bi nga am ak déontologie bi mën na tax nga jël tege na le, wala nga dem jël nit mu saaga nit wala mu xas nit sam la. Yow loolu boo ko xoolee sa bopp, xam ne yow tey buñ la ko defoon wala def ko ku la jege du la neex.
Dëgg la.
Dina tax nga jël image boobu jël teg ko fële, ndax éthique ak déontologie. Ba tax na lépp la rek, affaire bi moom ñëpp a ci, ku nekk am nga ci am nga ci.
Mais yëg nga ne Parfois dañuy xaw a teg éthique ak déontologie daal di sensibiliser. Sensibiliser mooy que ni parfois nit def leen yoo xam ne mënoo ko bañ a wane, foog nga wane ko.
Non.
Ñeneen ñu mën ci defaru.
Xam nga lu may seetaan man rek laa mën a juger, lu may seetaan di ko gis di teg bët, loolu rek laa mën a juger.
Mais gisoo ne réew mi ñoo soxla lool?
Naaw, réew mi soxlawul defante, soxlawul xasante, soxlawul saagante.
tey boo génnoon-
Tey coow li may wax chaque fois, lu koy fay moo gën li koy taal chaque fois. Tey nga xam ne fee am na coow, boo fa demee jël wax dina am engouement, xam nga. Non pour nag jaay sa site wala yoon rek jarul yenn yi. Jarul teg
Mais est-ce
En général youtubeurs yi ñoo koy def wala tiktokeur.
Mais ñu ci bëri sax ñoo lay woo pour wax la loolu.
Yéen borom micro yi tamit bari nañ ci de. Ah yow, ñun yor suñuy bët di seraan yow ay ah.
Boo amoon benn message booy lancé jeunesse bi instant yi, benn message la war a doon?
Waaw, li may lancé muy chaque fois rek nañu jéemaat takkaat ndëg yi bu baax a baax a baax a baax, jéem a dem dóori waar, loolu moo jiitu.
C'est important.
Xam nga, tey gëwuma jeune bu nelaw benn heure bii dem toog ci bopp koñ bi sam la taal ataaya wala teg café te naan dëkk bi neexul. Non, kooku dëkk bi du mës a neex ci moom. Parce que Yàlla sax sababu la wax ñu dem sababu lu ji mu dem ci poche dara. Dëkk bi tamit ku nekk comme ni ñu ko waxee xaw na metti. Te tey ñi Yàlla jiital ci bopp réew mi mooy gouvernement. Dama koy wax chaque fois, war nañu gis waat ndaw bi bu baax a baax, parce que Sénégal bu ñu waxee ndaw yi ñoo fépp. Su ma juumul 75 % de population ay jeunes lañu.
Tout à fait. Tout à fait.
Ba tax na war nañu am ay programme yu rëy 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 pour jeunesse bi. Jeunesse bi gën a gis boppam ci dëkkuwaay bi. Li may wax rek, gis nga tey politiciens yi woote, gars yi di jóg di def yooyu, ñu ci bari amaana politique intéressé wu leen. Mais ay jeunes yu frustré wu lañ, xam la. Tey nekk ci réew isam la mënuloo sa bopp lu bari, loolu dafa metti.
Mais lan mooy solution bi ci loolu?
Waaw, mooy li may wax rek, état gën a jóg, gën a jóg. Gars yi ñu ngi ci di def ay jéego, mais ñu gën a taxaw comme lu ëpp suñu réew ay ndaw lañ. Ñoom ay programme yu bari pour ndaw yi. Ndaw yi am métier, jéem a dem liggéey. Ndaw yi tamit ñu moytu jotaay yi wala grand place yi rek, yooyu da lay yoon jox loolu. Li may wax chaque fois, da ngay gis ko toog croiser les bras di wax ay tukki tukki la bët. Dama lay wax nii nga ngay def fii nii, boo ci tukkee tamit du dem. Parce que boo tàmmee lu nooy fii, boo demee fee tamit day nooy rek.
Day metti.
Mais boo tàmmee fii liggéey fay doy waar, foo dem dañ ciy mën a génn.
C'est important.
Ba tax na ndaw yi ñoo ngi leen di soñu ñoom it, xam nga, ñu gën a jóg.
Mais Fifi, moom Opposant la wala pouvoir?
xam ne ñooy yor réew mi ëllëg. Man daal réew mi moo ma tax a jóg, Sénégal laa war.
Mais ci biir loolu, en tant que roi des arènes, ñu ngi dégg coowal Ada Fass bi mu takkee ñaareel, coowal supporter yeeg ak ki nga xam ne moo di lutteur am. Est-ce que fi lamb tollu tey, supporter war na mën a décider ci place su mbëram?
Yéen nag bu yàggee ngeen def émission de. Yéen waroon ñëw pour yéen.
Mais ça fait occasion bi la dañuy profité rek.
Waaw, mais d'abord dama koy encourager.
Comme am droit des arènes yombul en Fifi.
Ma ne dañ koy encourager d'abord, xam nga, parce que coow yi bañ ko déggee vraiment am nañ lu ñu metti lool. Mais tamit dañuy comprendre tey. Xëy na xale la, xelu xale da ko jàpp. Bu dee ay takk soxna ak yooyu moom, loolu private am la te jullit la, am na droit. Gis nga, takk ñeenti soxna moo gën day firi taxawaalu.
Mais est-ce que teelul? Mais est-ce que teelul?
Non, du ma wax teel na.
Ci début carrière am la nekk.
Moom moo la gën a xam boppam, moo ñu gën a xam boppam.
D'accord.
Di sam la tey lu mu def ba takk soxna, ba bëgg soxna, takk soxna, kenn du ci xam ne kenn du ci def ni dara pour man quoi. Góor la, takk soxna moo gën saa waay buntu bu ne wala koñ bu ne nga ne fa naam dara waaw wala déet. Loolu private am la. Du ma ci wax.
Mais parfois mbër du reculer def li fam yi wax.
Mais comme tey lu ma wax waa goxam, xam nga, tey nu ñu doxalee du ma ko rafetlu parce que seen nit la. Tey lu mu metti metti, ñoom ñoo ci ginnaawam chaque fois, mu ngi leen indil ay ndam, di leen indil leneen. Tey bu defee li nga xam ne naka sulu noonu, waxtaanu néeg am na, mais du génn rek, xam nga, acharné wu nii, xam nga, ne ci réseaux sociaux yi, xam nga, maanaam di ko yàq loo xam ne mel ne dara mosul baax seen diggante. Àdduna du noonu, nit day juum ay nit lañ.
Mais est-ce que du xër rek? Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, mbër mënut a dem sans supporter am.
Te boo déggee
Parfois est-ce que mbër jotul mu bàyyi bëgg-bëggam topp supporter?
Li may wax chaque fois rek, boo dégloo ñu ci bari rek ñuy wax, da ngay xam ne ñi dañ ko bëgg. Te tey gëm naa ne bu jigaatoon ci lañ ëpp mbooloo. Pour man ñiy wax ñëpp di ko kii ñu bari, boo déggee du ñuy waxee waxu comme li nga wax, waxu xër la. Li ma gis man si seen kanam, ñu ko bëgg lañ.
Tout à fait.
Mais erreur est humaine.
Waaw.
Erreur est humaine.
Est-ce que war nañ mën a xaar Modou Lo nekk ministre des sports?
Ah, pourquoi pas? Dans la vie tout est possible. Waaye yooyu ministre des sports sax naw da waxoo président nga ministre des sports.
Mais pourquoi pas?
Ah oui.
Ku mën a nekk roi des arènes war a mën a jiite réew.
Waaw, li may wax moom, lu Yàlla bind ci jëw nit ala kulli haal moom am na ba pare. Live bi résumé la rek ci ñun. Mais Yàlla noppi na ak ñun. Li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Allahumma amiin.
Waaw, gën ci réew mi yëpp, incha Allah.
Allahumma amiin. Merci beaucoup ci accordé bi nga xam ne accordé nga ñu ko interview bi.
Ñoo far.
C'était pas du tout évident, mais def na lépp.
Waaw, d'abord dafa am benn jéye boo xam ni comme am nañ habitude saa yu ñuy wax Comme ni nga wax, actualité bu amee dara ci dëkk bi muy lu touché, ñëpp dañ ciy wax. Fan yi dañu gisoon ay xeex yu métti diggante Kayar ak Mboro. Mooy suñu mbokku lébu yi. Xam nga, di leen waxaat rek, dans la vie, surtout koor gi ñu nekk, àdduna dal da cee baax, te ñoom ñoo bokk liggéey bi, bokk géej gi, maanaam lépp nañ ko teg di ko waxtaanee. Dégg naa nag am na ku ci génn àdduna sax, ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana ci barki weeru koor gi. Di leen wax ñoom nag ñu jéem a def jàmm rek, parce que jàmm daal ci la lépp xaj.
C'est important.
Mais vraiment kontaan nañ.
Merci beaucoup. Ayca, ñu xaar match bi Ba xam mbër yi li ñuy joxe.
Jërëjëf.